Di People, ñu ànd ceeg Nafissatou Dieye, c'est tout de suite. Aïcha, madame Diop.
Voilà Myriam, comme ni nga ko waxee, info people yi dañu koy tàmbalee ak ay vidéo. Gis nañu semaine bi ni nga xamante ni noonu la week-end bi du moins vidéo yi bëree sur la toile. Bi ñu ci njëkk nag mooy ki nga xamante ni moom moo di député boobule di Mame Diarra Fam ak yeneen député ya rocceeku woon ngir dem fële ca suufi Ndingler ngir def un constat des faits. Ñoom nag ba ñu fa demee, benn waaye leen accueillir ak ab pistolet. Alors la réaction de Mame Diarra Fam et des autres députés, nañu ko seetaan léegi nii ci vidéo boobu daal di wéyandi ak information yi.
Dina ñëwaat ci vidéo boobu noonu.
Voilà Mohamed, mu nekk nag lu nga xamante ni pratiquement kenn rafetlu ko, ndax énormément de gens disent que ils ont le droit ñoom d'aller voir ce qui se passe là-bas, d'autant plus que Ndingler, c'est un village, mais aussi c'est un espace public boo xam ni ku mu neex mën nga fa dem xooli waa dëkk ba, waaye itam xooli naka la ñu dëkkee riverains yi nekk foofu. Maintenant dem nañ fa nag ngir xool, ñu daal di leen accueillir ay pistolet. Mame
Mais est-ce que amoon nañu autorisation bu leen di permettre? C'est vrai que Ndingler village la, mais partie Bu ñu buy dem ci terre bi, est-ce que amoon nañu autorisation?
bu leen permettre ñu dem ca terre ya. Mais xam nga, bu fekkonte ni ay terres yu ñu clôturer la, à la rigueur, mais suuf la nii rek, parce que d'après la vidéo bi ma gis, suuf la rek ñuy dox ñoom di dox di dem, kooku jël indil leen pistolet, amoo leen droit taxaw fii, amoo leen droit et cetera fii terre. Waaw, mais est-ce que terre jàmbur la fi ñu taxaw justement? Yooyu noonu yëpp c'est des questions yi nga xamante ni d'aucuns disent que ce n'est pas du tout normal, parce que ni ñu ko defee du noonu. Bu yembee ba tey ñu xool boobule vidéo.
Ay ca pareegul, mën nañu jàll ci beneen information.
Ñu wéyandi wax ci maître Ousmane Seye mi nga xamante ni xamle na ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo vidéo yi ñeel Moustapha Cissé Lo du Farba Ngom, du Yakham Mbaye. Alors ñoom nag jamono ji ñu toll ñu ngi def seeni enquête. Ousmane Seye nag nekk avocat pratiquement Yakham Mbaye, moom xam ne ni d'après enquête yi ñu nekk di def, ki diffuser vidéo yi, bientôt ñoom dinañu dévoiler son identité benn. Waaye ñaareel ba, li ñu ci mën a jàpp mooy du Farba Ngom, du ki nga xamante ni moom moo di Yakham Mbaye. Mu mel ni ñi nga xamante ni dañu doon wax ni Moustapha Cissé Lo ay détracteur am, ku ci mel ni Farba Ngom wala Yakham Mbaye ñoo génnee woon vidéo yi, mën nañoo jàpp ne du ñoom, selon l'avocat maître Ousmane Seye. Ci Cissé Lo la ñuy yem ba tey, ndax jamono ji ñu toll moom Moustapha Cissé Lo dafa daal di porter plainte ay doomam yi ko jur. Li mu leen di toppee nag mooy dañoo nangu ay téléphone am, waaye itam dañu ko nengeen yóbbu ko ci benn clinique, tëj ko fa ngir ñu faj ko. Moom nag bi mu retrouver ses esprits la daal di dem fële ca dik porter leen plainte, ndax jàpp na ni yooyu le doomam amuñu benn droit dem di ko porter plainte. Ñu wéyandi ba tey wax ci ki nga xamante ni moom moo di Néné Aïcha Ba, nekk ab journaliste bu nekk fii ci kër gi. Gis nañu ab vidéo wam bi muy daanoo en plein journal, ni mu defee la une des sites people diggante vendredi ak samedi ci suba. Moom nag sur sa page Facebook daal dinay xamle ni il y a eu beaucoup de plus de peur que de mal et que elle se porte très bien et que jamono ji ñu toll elle va bien. Moom Néné Aïcha nag loolu mu ngi ko xamle sur sa page Facebook. Mu mel ni ñi nga xamante ne dañu doon inquiété wu par rapport à sa santé, nañu jàpp ne elle va beaucoup mieux. Vidéo yi nag ni ñu ko partagé, vraiment bëri na ñu nga xamante ni rafetlu wuñu ko, mais boo ko indiwaatee ci suñu contexte ñun, moi je trouve que c'est pas naka laa ko mën a woowee, c'est pas méchant. En tout cas les gens se sont beaucoup inquiétés pour elle. Alhamdulilah ba mu tane bu baax a baax, gaaw nag ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Waaw, yu mel noonu amoon na fi nag. Bakary doo aay.
Dëgg la de, fii ku ne daanu na fi de.
Bakary waaw. Moom Bakary dafa mën moom.
Ku ne Bakary moom xam naa bu yemoon fi mu fi nii plan bi mu ne nii. Bu fa newoon jour boobu rek nga toj dëkk bi ah.
Ñu wéyandi wax ci marabu yi nga xamante ni dañu leen corrompre. Oustaz Oumar Sall xamle na ni il y a beaucoup de marabouts corrompus ici au Sénégal. Loolu moo waral coowal littoral beek yenn ci ay litige foncier du ñu mës a dégg yooyu les marabouts yëkkati ci seen ay kàddu. Moom nag Oustaz Oumar Sall def na ab waxtaan bu yaatu ak suñu naataango yi nekk ci presse en ligne bi, dem sax bay wax ni yenn ci ay oustaz itam dañu war a xoolaat ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Ñu dem ba tey wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf, wax ci doomam jooju le di Sara Madior Kane.
Moom nag ci ab émission bu ñu ko dalaloon fii ci Sen TV 100% Buzz, moom ñëwaat na ci anam bi nga xamante ni noonu la xamulee papaam, dem sax bay wax ni « Je n'ai vu mon père que deux fois de ma vie ». Loolu nag site internet yi moom la ñu titré. Mu mel ni scandale ba tukkee woon ci diggante Ndella Madior ak Sada Kane ci atum 2008. Moom en 2020 Sarah Madior ñëwaat na ci def ay, comment dirais-je, def ay révélation yu inédit ca boobu la émission. Noonu loolu nag moo waral site internet yu bëri daal di koy reprendre. Baaka du ma woon ñi may waxal nag.
Après Ndella Madior.
Bijou Diagana wala Bijou Ngoné, moom nag dañu ko daal di lynché bu baax a baax week-end bi ci site internet yi, gannaaw ab émission bu mu dalaloon Abou Thioubalo. Ñu ci bari jàpp nañ ne amul benn professionnalisme moom Bijou Diagana, ndax day invité nit ñi pour di leen lapider, di leen xas, waaye itam di leen ŋàññ, ndax émission wam bi ak ki nga xamante ni moom moo di Abou Thioubalo, gis nañu anam bi nga xamante ni noonu la moom moomu la di Bijou Diagana doon waxee ak moom, dem sax ba koy wax ni dangaa fay ak da nga réew ak doo dem fenn nag, et cetera. Noonu nag la ko Abou Thioubalo tontoo ne ko yaa ngi nii, tas nga ñaari yoon, tas nga ñeenti yoon, fay nga tàkkaat, fay tàkkaat, fay tàkkaat, kon man am naa espoir bés dinaa tàkkaat. Alors lii nag bokk ci information yi nga xamante ni moom la ñu gën a reprendre sur la toile, Mohamed. Ñu wax ci ay décès, njëkkee ko ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Ndiaga Ndiaye, nekk vraiment ki nga xamante ni moom moo njëkk a dawal Ndiaga Ndiaye fii ci Sénégal. Moom nag daal dinay génn àddina niki àjjuma ba ñu jébbal ko boroomam samedi. Moom nag mu tolloon ci 89 ans. Moom El Hadji Ndiaga Ndiaye bokk ci ñi nga xamante ni pratiquement jot nañoo liggéey lu bëri bëri ci wàllum transport fii ci Sénégal, Mohamed.
Ayca, ñu ngi koy jaalee famille am yëpp, di ko jaale képp kuy transporteur yi tamit.
Ñu dem xool actualité internationale, wax ci Serge Aurier. Moom nag la ñu daal frère am Serge Aurier nekk ab international ivoirien. Moom nag ab frère am la ñu daal di rey fële ca Toulouse ci par balle. Alors ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo def ñaawteef boobu ñu ngi wéyandi di leen wër. Mu mel ni lii itam bokk na ci information yi ñu gën a reprendre. Lan moo tax ñu rey ko? Jamono ji ñu toll ubbi nañu ci ab enquête. Ñu ñëw wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ñaaxarañ Loo ak coowal jàkka ji. Gis nañu ni nga xamante ni itam noonu la défrayé la chronique. Ñaaxarañ Loo ci ab snap bu mu xamle ni jàkka bu Parcelle unité 10 moom moo ko daal di tabax. Noonee nag la waa xale ya nga xamante ni ñoom ñoo yor yëfi jàkka ji génn xam ne ni ñaa tabaxul jàkka ji, waaye itam ñaa itam indiwaat na yeneen i réponse, xam le ni ab carnet d'adresse am la utiliser ba tabax jàkka ji, ndax ku ci mel ni Marcel Diagne moo jënd tapis ya par le biais de Ñaaxarañ Loo, ñu ci mel ni ay Clara Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp daal dinañuy contribuer ngir jàkka ja pare. Waa jàkka ja nag nee nañ ñaa dafa def faux usage, dafa utiliser turu jàkka ji dóor ci ngir am ay weccet, Mohamed.
Xam nga waa ji li ma dégg yëpp mu ni ñaa ko def ci jàkka ji. Xam naa buñ ko di dindi woon dañuy dellu chantier.
Waaw, buñ ko dindi woon kii kon ajuma ji.
Nga ni? Nga ni?
Ah, dëgg la di, parce que booy xool waa ji nee na karo yi ñaa moo ko fay.
Moquette yi.
Waaw.
Moquette yi moo ko fa andi tamit, porte yi moo ko fa def, porte imam beeg. Waaw, yooyu yëpp moo ko fa def donc.
Man ci vidéo bi ma seetaan xam leen na ni lépp pratiquement ñoom ñoo ko defal seen bopp et cetera.
xam nga ab jëf moom du
Dem na sax bay wax ni njiital des médias gii di Bougane Gueye Dany moo waxoon ni day jënd tapis, dem ba ci biir jëndatu ko. Après ci la leen jox ab somme bu toll ci 250 000. Alors ci de source sûre, yooyu le tapis Bougane daf ko bëggoon jënd. Bi mu demee nag ba xam ne jënd nañ tapis, ci lañ ko ne graawatul, mu ne même bu garaawul dina yëkkati dara jox leen ko. Par le biais de son assistante ci lañ leen remettre une somme de 250 000 ngir en guise de contribution ci jàkka jooju. Alors ñoom nag bu ñu toogee vraiment wax ci ay wax yu nga xamante ni moi je pense personnellement, même bu fekkente ni ñaa lekkoon na xaalis bi, je pense que jarul woon sax def ab point de presse di ci wax, parce que tant bien que mal elle a eu à utiliser ses maigres contacts, bu ma ko mënee woowee noonu, pour leur venir en aide. Te vraiment def ci yoonu Yàlla jarul ay wax, wala këru Yàlla jarul ay wax, parce que yi fi diine moom vraiment il faut y aller avec énormément de pincettes. En tout cas ak lu ci mën a doon, lu ci mën a xew, coowal jàkka jaa ngay wéyandi di défrayer la chronique, parce que nit ñi daal neen leen métti mooy li ñaaxarañ doon di jàkk 1 giga yóbbu 20 giga, moom dafa rëy ay wax de ndax xari nga faral doy nga waar.
Ñaa xam naa dinañ ko fi dalal rek ci biir semaine bi, moom tamit mën di ci ay leeral.
Waaw, foog mu indi ay leeral nag, parce que lekk na xaalisu jàkka ji moom vraiment jamono ji ñu toll mu ngi def la une des sites. Ñaa ñëwal fii wax ñu bu dee yaa lekk xaalis bi nga wax, bu dee lekkoo ko nga wax.
Bëgg naa nag ñu wan ma vidéo manageru Bass Thioung boobu nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Kara Moto. Ñëwaat na ci digganteem ak Bass Thioung, wax ci ni mu ko xamee, wax ci ni mu njëkkee enregistré son boobu nga xamante ni moom moo defoon buzz ba tax ñu xam Bass, wax ci jamono yi muy tëgg cung yeeg yooyu. Moom daal xamle na ni dafa jàppale Bass bu baax a baax a baax, doon jël alalam di ko def ci Bass, dem sax ba tëj ab boutigam ngir seen liggéey gën a jëm kanam. Waaye daal ba mu ko lijjantilee ab publicité buñ ko fay 2 millions 500, ca la ko Bass bloqué fépp.
Ayca, ñu xool vidéo bi. Bu dee yem na, vidéo Karamoto.
Karamoto.
Waaw, ah, bu dee pare la ñu xool ko. Wala bu dee vidéo bi yembagul, ñu avancé yi tamit.
Du Maam Jaara Faam itam yembul. Maam Jaara Faam yembagul.
Ayca, kon nañ avancé.
Yeneen yi yow mu yemb de. Nañ bàyyi ba mu yemb.
Kon yembalal li nga def.
Jeex na, lii moo fi gënoon fës ci actualité people yu tey. Mouhamed, may remercier bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan tout le temps, di yàkkamti lool nag actu people yi, parce que am na ñu nga xamante ni amuñu accès ci site internet yi. Li ñu am rek mooy seetaan télévision yi ngeen ñu informer leen. Loolu nag moo fii sama taxawaay. Waaw, léegi ma retraité nag, mais maa ngi ak ñoom ba ci kanam.
Jërëjëf Dieye, xam naa ne lu ne rek ngay wax, léegi yaay wax lu ne.
Damay waaj a retraité, maa ngi koy annoncé rek, gëmoo leen ma.
Yàlla baax na.
Dinaa xëy woote point de presse, annoncé sama retraite.
Ayca, merci beaucoup ci information people yi, comme ni nga koy amalee lundi bu jot ak vendredi bu jot, début de semaine ak fin de semaine. Donc merci beaucoup Myriam. Rendez-vous bi dañ koy poursuivre ba tey, parce que li ñu dese ci ay minutes bëreetul. Defe naa 2 wala 3 minutes moo ñu dese.
Tout à fait.
Mais defe naa demaat fee table maman bi.
Waaw, loolu yoon la. Tax nag bëgg nañ nag balaa ñoo tëj rek moment ñu teleel téléspectateurs yi nga xamante.